Daleen ak jàmm, mbokki internet yi safo di seetaan Buzz M TV. Cat ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi. Ñu daal di dikk li gën a fës si xibaar yi, daal di koy yaatal. Mbirum Pape Djibril Fall, kaddu yi nga xam ne nag daal di na koy yëkkati, mu nekk ab gaaruwaale jëm si kii di président Ousmane Sonko, ndax moom Pape Djibril Fall, déclaration bi nga xam ne nag doon na ko amal si la yëkkatee yile kaddu. Moom Pape Djibril Fall di xamle que ne nag nekkul nit koo xam ne wala politicien boo xam ne dafay woote di woo xale yi ngir ñuy dem di xeex di deewi ba pare nag nekkaat ci suuf di waxtaan ak diil. Moom Pape Djibril Fall, kàddu yi ni mel la daal di yëkkati. Ginnaaw bi mu ko waxee nag, ñu bari dañoo joxoñ baaram kii di président Ousmane Sonko, ndax jàpp nañ ne jamono bi waxtaan dafa am digganteem ak kii di président Macky Sall ba taxoon détenu politique yu baree bari ñu daat leen di bàyyi. Ginnaaw kàddu yi nga xam ne moom Pape Djibril Fall daal dina ko yëkkati daal, ñu bari dañoo jàpp ne président Ousmane Sonko moom yooyee kàddu. Mu nekk nag mbir yu doy waar nag, ginnaaw bi nga xamee ne nag moom Pape Djibril Fall yëkkati na yooyee kàddu. Man nekkuma politicien boo xam ne damay woote ay xale yoo xam ne xamuñu dara ñuy dem di xeexi génn ba lu ne di leen si arrivé, ba pare nag may demaat si suuf di woote waxtaan. Man daal nekkuma genre politicien boobu. Kaddu yi ni mel, kii di Pape Djibril Fall moo ko yëkkati, comme ni ñu ko waxee si déclaration boo xam ne doon na ko amal. Mu nekk nag mbir yu doy waar yoo xam ne nag mu ngi xew jamono bi si làngu politique bi. Démb nag, mbir yu doy waar yi nga xam ne nag amoon na fële sa manifestation bi nga xam ne doon na amal wala rassemblement fële sa terrain HLM Grand Yoff, kii di maire bu Dakar Barthélémy Dias, fanandooy président Ousmane Sonko yi, li ñu jàpp nag mooy la fa xewoon yépp moom moo ko waral. Moo yónni ay ndaw yoo xam ne daal ñoo ñëwoon ngir saboote loolee nga xam ne doon nañ ko amal. Mu nekk xeex boo xam ne sénégalais yépp moo leen tax a jóg, mooy que nag kii di président Macky Sall amal datu élection balaa le 2 avril bi nga xam ne nag si la mandaam di jeex. Loolu nag moo nekk seen xeex, waaye nekkutu xeex boo xam ne dañ koy woote ngir rassemblement ñëw di jàppante. Lu ni mel nag, ñoom baaraamab tuuma bi ñu joxoon nag mooy kii di maire bu Dakar Barthélémy Dias. Lu ni mel daal moo ko def te moom moo leen provoqué, waaye ñoom xeexuñu jamono bi. Li ñu bëgg daal mooy kii di président Macky Sall daal di jàpp date élection, ñu daal si dem lu mu gën a gaawee. Waaye daal jamono bi daal taluñu xeex, taluñu xuloo, dañuy woote ngir ñun ñëpp ñu ànd booloo xeex kii di président Macky Sall.